War a génnaat tey koy Sa Thiès kay combat boobu tey Eumeu Sène lu mu bañ bañ Sa Thiès tey da ko war ni tey maa la mën ëpp doo daan génn dem yoon, ndax ñoom Eumeu Sène ñu ngi feen fee.
Bada Dione mu ngi ci ligne bi. Allo Bada, sëñ Bada.
Waaw Lamine, ci loo ne?
Sant Yàlla, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, na nga def?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax kay.
Ça va Lamine, maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Te it xamal ne chaque jour nag maa ngi koy seetaan ba ni muy jeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que yow da nga di ndaanaan.
Jërëjëf.
Nekk booy bu yaru. Ànd ak boos ngeen doon nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla jar ngeen nañ jukkal.
Jërëjëf.
Parce que li ngeen ubbi tey, dem ngeen ba dominer télévision yu bëre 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 bëri. Parce que am na ay reporter yu am doole yu xewoon, waaye bi ngeen ñëwee ak plateau yi, daanaka ñoom ñëpp dañuy roy ci yéen. Yàkkit seen ak li leen ko mayit mooy da ngeen a naturel, kenn mënu la xam ne far ngeen ak kii wala far ngeen ak xale. Loo tax liggéey il faut nga nekk professionnel. Di nuyu sa invité yooyu nag, parce que da nga invité tey ñoo xam ne ay ndaanaan lañu. Yoo xam ne ku ne ci sa palmarès delma leer nañ. Ñu déparé ko ci ki nga xam ci Batika nag, ci moom laay mujje.
Waaw.
Parce que dama seetaan lu bëre. Di nuyu Sarko. Di ko gërëm it fu mu toll, di xam ne mbër yu ndaw yi war nañu koo gërëm. Parce que wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ni mbër yu mag yi def nañu ni moom, ñu nekk ci kaw. Boo ni mbër bu ne ci yaa ngi tabax kër.
Dëgg la.
Dëkk fa ak seen waa kër.
Wallaay dëgg la.
Parce que tey ay Tafatine, Balla Gaye, Modou Lo. Taa bi nu xaarloo ñoom Sarko yi ñii nii, Sarko daa am lu muy jàngale. Loo tax bu ko ci gën kenn gëne.
Wallaay.
Parce que daa am lu mu souffrir, daa prouvé ba war a dugg ci biir gaa yi, moom ak Modou Lo, moom ak Amaneex, Moussa Ndoye, Malick Niang, war a dugg ci gaa yi, gaa yi bloqué leen foofu rek di bëre ci seen biir.
Dëgg la.
Moom nag li mu wone mooy nit ñi dañoo war a ubbil mbër yi ñu bokk teraanga ji ci Yàlla def, parce que bu njëkk jamonoy tey seen wax dëgg Yàlla dafa dikk rek ba rek ngay lum ba rek Cheikh Mbaba ba rek Ali ba rek Tafa Gueye dem yoonam. Bombardier it bi mu dikkee dafa dikk bëre ñaari combat ba rek Boy Kayre ba rek dem bëre jeeg Tyson. Nga xool sa looy làmb noonu la doon demee, boo bëre woon grand combat kenn mënatu la bañ. Parce que lu bëri fekk na nu fi. Sarko nag nekk koo xamante ne nii man dama ko yàgg a seetaan muy bëre, ba ma ko njëkkee seetaan muy bëre Iba Mar, keroog dafa jël tournoi bi ne maamam maamam la koy jagleel. Toog ci plateau bi keroog, man bi ma ko gisee rek automatique laa xam ne kii mber la, parce que boobu man maa ngi naa booy bi de moog Issa Pouye ni lu niroo jàpp. Parce que mooy jamono yi Issa Pouye di taxaw dégg maanaa presque rakkam la boobu, moog Issa Pouye ak Auguste ñoo xawoon di niroo, mu nekk champion. Wax dëgg Yàlla may kontaan ci li muy def. Trop nuyul ma ko.
Dina ko dégg, waaw.
Di nuyu it Garga 2, parce que moom sama waay la. Nekk champion boobu gaayee ko xamut, waaye nag Garga 2 daa mbapatewut fii, moom day dem fa côté Passy, côté Njaañeen, Kaffrine, foofa bëre na fa ak ndaanaan ñu ne. C'est que booy mbapat fii gars yi duñu la nangoo jël, te loolu sax xam naa moo poussé tot ba booy yi di ko daw, mais combat ak Doudou Sané combat bu neex a neex a neex a neex la.
Waaw.
Waaw, ñu koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam, parce que nag man moom laa xamante sama waay la. Mu doon koo xamante nii xam naa dinaa ko jot sax am yu ma ko wax ci combat bi. Di nuyu it Batika.
Ba ci Batika ngay jeexale, ñëw ci Liiru Jaan, palmarès bi Liiru Jaan.
Waaw, Liiru Jaan, non, liiru sama waay la.
Palmarès bi li nga ci fekk.
Liiru nag palmarès bi ay kon la fi daan ak xaw ma. Liiru nag ay combat bariwut nag, Xaadim Njaay rek laa gis mu mujj bëree ak
Xaadim Gajaga.
Xaadim Gajaga.
Kàddu gi.
Xaadim Gajaga ban bu gaaw ba.
Waaw, Xaadim Gajaga bu Rock Énergie ak kàddu gi.
Booba moo Xaadim Gajaga ku daanati woon. Assane Diouf.
Liiru wiin.
Ah.
Liiru wiin.
Dañoo niiloon.
Niiru ñu.
Liiru daal man champion la, en tout cas daal man liiru sama waay la. Man nag liiru dama seetaanut mbapatam, xam nga nag man liiru combat bi ma seetaan.
Mook ay kon mu daan ko. Man liiru daanaka pooj bi laa gënoon a concentré wu sax, jotuma xool palmarès bi parce que.
Liiru promoteur la woon, après mu dugg ci la.
Déet, dafa ma sa mën a fecc nag. Te di del ma doon gëlëmal ba duma seetaan combat yi parce que man seetaanuma mbapatam nag. Te xam nga man ñi may wax nii ci mbapat laa leen di wax, waxuma parce que seen palmarès ci arène bi moom ñëpp la leer.
Aywa, ñëwal kon ci Batika.
Liiru nag da di nit koo xam ne sunu waay la. Nit ku baax la, nit ku rafet xol la. Mën naa ànd ak yow farak mbiram, mën ngeen a déconné lu ne, mais moom no stress lay dund, xol bi moo rafet.
Dëgg la de.
Bu dee Batika nag, bëre na fii ma gis koor yi ñëpp mu daan leen, da nga daa jël tànk yi ba da nga ko daa jël mu rëpp loxo yi sax nga téye ñaari tànk yi, doo xam foo ko aw, da nga dul yëg mu wekk la tànk yi si sola bereng la. Parce que bi muy bëre fii borom tànk bi lañu ko doon wax. Seetaan naa ko fii mu daan gaay yëpp, bëreek Moussa Dioum fii mbapatu Zallo. Ñu mat si nil fi Moussa Dioum de koo wer ndomba bëre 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 ba son ba mënu koo daan, daa mu toog ci ginnaaw ak Batika gi, Batika rek mu coob ci kawam. Kon kooku moom champion la boo xamante nii kenn mënu da xam rek li tax nekkul sax roi des arènes, mais man moom laa gënoon a gis kay ñoom Balla Gaye ñii sax nag. Man xam naa ko bu baax. Am na benn waayam bu doon jaay bool côté Sandaga, mos na koo andi sama kër.
Dëgg la.
Ñu waxtaan ni boobu Medina la, mu dikk sama kër, ñu nekk fa ñu waxtaan. Xam nga ma ne koy man de ku la faral la parce que dinaa la jàppale. Xam nga di nuyu ñëpp daal, di rafetlu émission bi.
Mais
maa koy seetaan nag. Waa Parcelle ñi seeni wax bari na ci ñun fi mu toll. Te
Ah, ñi ngi wax de, ñi ngi wax rek, ñi ngi wax rek de.
Non, xam nga man dama mal placé ci li ñuy wax parce que mber bu fekkee ni wax dëgg yàlla bëriwul ak yow, wuti na combat ba mu amut combat, ñemewoo ko tudd, ñemewoo ko wax. Ñii naa demay noppalu, ñii naa laaj nanu ñu jox 400 millions, 300 millions, bëgg a minimiser mber mi, mber mi wuti combat rek, yaakaar naa mën ngeen koo bàyyi mu concentré wu ci combat.
Non, man kay dama bëgg alxames nga ñëw ci les spécialistes.
Parce que xam nga lan moo tax. Mber mi man mënuma wax ci moom dara parce que xam nga lan a tax mber mi da di booy bu yaru te champion la, te képp ku ko jéem a sikkal rek day mel ni yow soxor da lay bëgg a dugg. Parce que boo xoolee taay bi mu am, même mu bëre ba bëre grand combat rek ak jàmbaar la, waxuma mu dem ba nekk roi des arènes ba nekk yaru nekk modèle. Man damay wax dëgg, man lam mbër musul maa jox 100, nitu lam musul maa jox 100, kenn ku mu mën a doon ci àddina. Xam nga man Tafatin sama rakk la. Ñi nga tin mi ko jur ak njoobatin mi ma jur ay mag ak rakk lañu. Man dama koy jàppale ka injustice bi nu koy teg parce que dañu koy bëgg lu mu def rek ñu profité mel ni koo xam ne dañu ko bëgg a suul. Modou Lo nag de doon ànd ak Moussa Dioum, Moussa Dioum sama baay ak baayam toppalante, mu doon sama rakk, muy Baye Issa Ndour ak Baye Arona Ndour. Baye Arona Ndour jur ma, Baye Issa Ndour jur ko. Ma xamee Modou Lo ci Moussa Dioum. Bi Moussa Dioum gaañoo mu def lu rafet, ñëw ci morgue bi, jóge fa dem Touba, ñëw ci ngoon gi ànd ak délégation bet set, mu ànd ak délégation famille bi yëpp gërëm ko. Waa Réfane ñëpp. Te it man samay doom yëpp moom la ñu farat. Yi ma jur awaa loolu sax nag. Ba noppi garga moomu donc mën naa tax duma ko am lu ma koy wax. Parce que sama waay la, góor a soog sama xarit la, Papa Sow noonu. Xam nga Njuga Ja sama waay la, kës sunu grand, parce que man it nekkuma di affaire bi dañuy mayante xaalis rek, sport la. Xam nga kooku man am na loo xamante nii bëgguma ko détaillé ak ñoom, te am na foo xam ne mën nañu fa àgg.
Mais Bara, dama lay woo fii nga ñëw, dama bëgg nga ñëw plateau.
Waaw, may ma tuuti rek ma développé. Parce que dama seetaan xaw ma Cheikh te mu dekk Grand Yoff, mu naa Tafatine mën de bëre mën de kii, ma di gis kii Ibulaay naa Tafatine li mu daane Eumeu Sène sax ci bëre Eumeu Sène la ko daan. Ma ne ko kon xanaa Modou Lo ci bëre Boy Niang la daan Boy Niang, parce que riñaani ñu njàpp la nguufaan la fa dong la. Xanaa kon moom Balla Gaye ci bëreem la ko daanoon.
Nit riñaan si la jël si sa tànk, nga wàcc sa tànk rasu ko mu rëb, nga bës ko wàngar ñi dóor ci suuf. Ban bëre la nu bëgg? Parce que ñoom nanu ne dañoo bëggoon mu daanu. Ah, ma gisaat fii dem Yaaram Gueye ak Santaañing taxaw. Yaaram Gueye nga xam ne ñàkk xam-xam ci moom la deppe. Man ma taxaw, Papa Sow suli ko joor ne ko gang Santaañing ma seetaan waa ji nu mu tuddati Papa Sow galgal ko galgal la galgal boo xam ne bërëb laptoo la bi ter ñi ko dóor ci suuf te ñoo ëpp Tapha Tine, ñoo ko sut gën a cuuli ci làmb. Kii Santaañing dem sol baraake maab la daan kii la monoon bu ko mënul jaaxaan. Yaaram Gueye moo ëppoon ci mbëri Sénégal, nee ma kii la mës a mën a daan. May wax mu naa Tapha Tine genn wet genn wet lay bëree. Ban mbër la mës a gis du bëree genn wet? Na teg loo Modou Lo pied droite buy bëree Siteu. Garga moomu xam na ne mbër tànk bi ngay teg nga mën a beneen ba boo ko teg ñi koy teg ñaare da ngay mën a xeexe tànk bi mën a te mën a bëree tànk bi da ngay bu kurpeñ yi tàkkee ngay jéem a saase te buy borom di song si ngay saase waat pied bi ngay teg. Ñooñu maa leen dàq bëre 100 000 yoon, gën leen a xam bëre. Làmb da nga koy xam booy critiquer, parce que Yaaram Gueye li mu def ci làmb ak fi mu toll ci làmb naa Tapha Tine gën wet lay bëree. Ban mbër? Tapha Tine pied gauche lay teg, moom lay bëree. Modou Lo pied gauche lay teg, moom lay bëree. Sos pied droite lay teg, moom lay bëree. Ba ku ne ci Balla Gaye pied gauche lay teg. Xoolal ma ci ban mbër nga ci mës a gis ba muy bëre ba léegi mu teg beneen tànk. Man mii damay bëre pied droite lay bëre. Ñun ku moo sa contact xam nga ne da ngay mëne fii wala nga mëne fee, mais mëne bëre la. Kon am na loo xamante nii dañu leen a bàyyi rek noonu ñuy wax. Ñun suñu combat ak Balla Gaye la ñu nekk.
Ci ngeen nekk léegi loolu bëgg
Nekkuñu ci Modou Lo. Modou Lo Tapha ba nu déparé ba léegi ñu ngi ci làmb ji. Jox nañu ko avance moo Tapha Tine ba mu yor ko dellowaat ko. Mbër bu fekkee ni moo gën a neex a bëre te ay moromam yëpp ku ne nga bëre ak moom ñaari yoon, ñetti yoon, ah yow bëreel ak moom daan ko rek.
Léegi nag
Xam nga moom tànk bii lay tegg ak lee lay tegg ak comme daana goo ko. Man du ma ne Modou Lo ñoo ko man de, du ma ne bu du bëree ñu daan ko, parce que daan moom mu ngi ci loxo Yàlla. Ah.
Waaw.
Waaye la déggal mbër bëree goog moom nangu woo rek moom. Te nag taxawal ma wax la lu yomb de. Assis Ndiaye déggante nañu, nee na bu fekkee ni bëgg nañu combat bi, ah nañu ñëw ñu joxe avance bi, ñu pousse combat ak Balla Gaye balaa ñuy bëreek Balla Gaye bëreek moom. Combat ak Siteu amagut date. Ñu bàyyi ñaari combat yi pousse leen ñu bëre ba noppi soog a bëre combat boobu.
Kon baax na. Léegi Aziz Ndiaye bu dee mu ngi seetaan na woote.
Man ah ne.
Aziz bu dee mu ngi seetaan wax ko mu woote. Confirmé loolu.
Man Assis wax ju jóge ci as wax ju bala ne Assis a ko wax di nga am loo ciy werante.
Non, du ma ko werante kay, ndax yéen ñaar ay ñaari pièces yu juróom ngeen, waaye nag na kii rek na woote rek.
Man aw ma leen, waaye nag nit nañuy wax dëgg. Modou Lo mën naa daan Tapha Tine, Tapha Tine mën na koo daan. Ñi ko daan la Tapha Tine daan, Bombardier de koo daan te Tapha Tine daa daan Bombardier. Balla Gaye del noo daan daan ko. Mu daan Eumeu Sène, ñu daan Eumeu Sène. Xam nga. Kon man Modou Lo duma kenn mën da yàq ci daraam daraam, waaye nag ñoom man Modou Lo duma ko tontu parce que Modou Lo mber la, mën naa wax ak Tapha Tine, mën na koo saaga sax, loolu moom am na ci droit parce que bataille psychologique la, yooyu moom amul problème. Xam nga Modou Lo moom, xam nga moom comme sa gis nga saa yu wax ak mber sax boo ko nee maa la moon dema lay kii mu ne la wax loolu waxi mber la rek. Xam nga moom loolu atte na boppam. Parce que kii yegg na neex a bëri moom, xam nga ne loolu moom li mu naa waxi mber la mooy waxi mber la. Waaw, am na nag ñoom ñu nga naa kee la mu am ci Eumeu Sène, waaye di nga gis kuy dawal oto ba magat ba desut lu sippi accident dal na ci. Di nga gis ku dawal oto accident ci dootoo ci accident ba addinay tukki. Ku bëre fukki combat nangam benn yoon nga ci mës a jël coup, te coup ya sax dañoo xeex korante, Tapha Tine kor di door fekk Eumeu Sène di door, Tapha Tine ndong ak Eumeu Sène gi rocce ku mu dem. Bu la neexee nga teg vidéo bi, bu fekkoon ni coup a ko fa yóbbu, coup ba Tapha dem na bu yàgg, coup bi soog a ñëw.
Jaajëf.
Bu la neexee dagg vidéo bi nga seetaan ko.
Jaajëf sëñ Bada. Léegi yow dinaa la woo ñu gën a yaatal fii incha Allah.
Mais daal ñun man xam nga lanay sama problème. Nit ñi nañu respecté bawol bawol yi.
Man lii sax du sama cër, bëgguma koy def, mais nag booy yi dañoo weet te ñeneen ñi ku ne yor téeméeri waxkat yoo xamante nii ku ne da ngay radadadi, te ku ci nekk man gis naa ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy taxaw dugg ci émission yi nga dégg ñu naa bu la Modou Lo tibalee bu la joxee. Man nag kenn dul ma jox dara, kuy wax ngir ñu di la jox lu la neex nga wax, parce que nee na nu ku lekk ab neexal.
Du ñëpp, du ñëpp de.
Parce que
Du ñëpp na, du ñëpp, du ñëpp tamit de. Am na ñi nga xam ne wax dañuy wax lu tax ñu wax rek. Dañuy waxal seen rek, waaye du question ay waxu yoo xam ne ay pour jox ak tax yooyu.
Modou Lo amoon ak moom combat nag wax nañu concentré wu ci Siteu ba pare. Bu suñu combat taxawee nag ñu soog ne ñoonu mën wala di ñun Modou Lo bëre na, mu ngi bëre yàgg na lu ñun bu ñu xamoon ne mooy daan dañuy xaar. Ñun bu ñu toogee suñuy supporter ne xaar leen ba Modou Lo bëre, mu bëre ba noppi taxaw ne day nopp lu nga toogaat di ko xaar, mu naa daa war na xaar daa yàgg. Moom xaar nañu ko ba mu bëre ba noppi, moom lan moo tax mu yàkkam te jël Siteu te waruñoo bëre, mënu duñu woon a xaar. Xanaa kon moom daa yàkkamti, ñun xaar nañu ko ba mu bëre kay, nan nu xaar ba nu bëre.
Jeex na, après yow dinaa la woo incha allah ñu waxtaane ko.
Waaw, maa ngi jéglu nag.
Jërëjëf, am na solo.
Ñoo Modou Lo rek laay jéglu parce que yarom moo tax.
Am na solo.
Ay nit ma tax sax man may wax lii.
Waaw.
Te nit tamit du mbër ya am xam-xam de. Parce que Garga moomu noonu bu doon wax xam-xam lay waxe, Papa Sow bu doon wax xam-xam lay waxe, Fra bu doon wax xam-xam lay waxe. Mais nag comme genre yaaram géyin ñooñu danoo de kenn daa mës na gis ci ñoom xam-xam. Moom li ñu ko gis mooy Moussa Dioum la doon àndat ba Moussa Dioum naqarile fa la dekkoon seen kër lépp fa la ko doon defe ba Moussa Dioum naqarile booba la fa géej a jaar. Dem di boot Modou Lo.
Def naa
boot rek waaye amul benn xam-xam bu mu ko
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bada.
Man maa ko yoroon fii, maa ko boole woon ak Baye Ma Ndione.
Jërëjëf sëñ Bada.
Maa waxoon Gaston, maa ko doon wutal ay combat, xam naa ko bu baax.
Yow naa la woon ñu gën a yaatal bu soobee yàlla.
Buy lekk neexal li wala leneen.
Ëpp naa def.
Ci ñoo xamante ne nii mën naa taxaw di wax loo xamante ne nii du waxe dara. Lan mooy diw benn wet lay bëre, ban mbërë fi bëreewul benn wet.
Yow kay naa la woo incha allah ñu gën a yaatal ci lii plateau lañ koy def. Jërëjëf, loolu am na solo. Yaakaar naa ni waxtaan li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Ah, di nuyu tamit Yodi Sil, Yodi Sil.